Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi aljaza. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Njàngalem Diine. Di émission bu ñu leen wutal muy am ci àjjuma ju nekk su waxtu wi jotee.
Wallaay ndeysaan.
Ñu di ko séq ak yéen, di ñaanal sunu réew, Borom bi subhaanahu wa taala yàlla na fi dolli dal, dolli fi jàmm. Lépp lu nu bëgg ci réew mi te mooy dal, li ñu fi bëgg te mooy jàmm, li ñu fi bëgg te mooy déggoo, li ñu fi bëgg te mooy xel yi dellu si, yàlla na ko fi Yàlla yoor.
Amin ya rabbal alamin.
Di ndokkeel itam sunu mbokku taal-taal yi ci seen bëccëg yi nu amal.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy waajal, muy sunu mbokk yële ca Poroxaan, di sunu mbokk yële ca Laayeen.
Laayeen.
Ñoom ñëpp di waajal, yal na Yàlla may nu nu romb ko ci jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Ñu ngi séentu Ramadan, yàlla nañ ko boot.
Amin ya rabbal alamin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag soppe yëpp rek. Soppe yëpp ñu nuyu leen. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk daara ji, Xaaj Moustapha. Ndax daara ji ñun ñëpp ak ñiy dégloo ñeneen ak ñeneen, da ngay dem ci barab, kenn ku ne di wane ni daara ji duma raw, dama koy teewlu. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw, Xaaj Moustapha.
Amin ya rabbal alamin.
Di nuyu ajaratu maam Yaasin bu baax nag, macha Allah. Ndeysaan, maa ngi bëggoon mu ànd ak man nag yóbbu ma ba Faas.
Ah, Maroc, macha Allah.
Ndeysaan.
Mi ngi ree de.
Waaw, ndeysaan, ndax am na fa ay ruq.
Ah, mbaa da xam ne place yi baax yi foofu.
Waaw, ma ngi noonu, ndeysaan. Xaaj Moustapha, ba léegi nag maa ngi bëgg ñu ñaanal ma nag ma dem umra nag.
Sa ombre, wallaay ndeysaan.
Bëgg naa ko de.
Yàlla na ko Yàlla yombal waaye.
Cey su ma ko amoon suba.
Waaw, Yàlla mën na ko de. Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Réew mi soxla na ko de. Te man ñi soxla nañu ko, macha Allah.
Waaw, man moom maa ngi xaar rek aj ga, incha Allah taala.
Incha Allah, yow moom say boo nga teg sa wëlis buntu aéroport, incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu soobee Yàlla Dinañu ànd def njàngaleem diine, incha Allah, ca xaram ya.
Incha Allah. Oh, lu ndaw lu neex.
Incha Allah, dinañ ko ànd def ko ca xaram ya, incha Allah Taala.
ndeysaan. Ak maam Yaasin mi ngi neen na ci bokkaale.
Noonu la, yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, macha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin. Xaaj, xam naa kon ñu nuyu la comme niñ ko baaxoo di defee ci àjjuma yi, waaye itam di la ndokkeel, macha Allah, ci liggéey rafet, macha Allah taala. Di nuyu itam soppe yëpp rek ñi di ko RFM biir réew, biti réew, ñu ngi leen nuyu di leen jox seen cër, incha Allah taala. Waaye itam di beral nuyu suñu jigéen maam Yaasin ci digital bi ak mbokk yi soppe yi ci rajo ci déglu bi, incha Allah taala. Xaaj Mor, xaaj, nañ ko xamee njàngalem diine moom di nga ko waxee léegi mooy li am. Dafa bëri loolu ñu koy déglu ci àddina bi yëpp la, moom Sénégal rek di ci jëriñu. Donc yal na Yàlla fay yiw ñi ko taxawal, yi ñi ko taxawal ak kilifay kër gi te barkeel ko, incha Allah taala. Xam naa nañ ko xamee, dañ koy faral di def ñaari pàcc yoo xam ne moom lay doon, incha Allah taala. Dañuy xool li xew ci suñu réew en tant que ay jullit, en tant que ay sénégalais, wax nag li xew ci suñu réew, ñu jox ña nag gis-gisu l'islam, njàngalem diine. Suñ paree ubbi suñu numéro ci kanam tuuti lay doon ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 pour joxe seen laaj, incha Allah taala. Xaaj Mor, xaaj, fi ñuy tàmbalee mooy xew-xew boo xam ne bu doy waar, bu tiis la ci jullit ñi, rawatina ñi yëg seen diine. Mooy benn waay bu doy waar nekk fële ca Suède, def lu doy waar, mooy taal alxuraan, taal ko muy tàkk comme ku yor journalam.
Waaw, xam nga yenn saa yi danga koy tuddee reewande. Yenn saa yi danga koy tuddee yaree diku. Xam nga am na benn waay bu ñëwoon génne fetalam dugg ci biir jàkka.
Waaw, lu bari, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Alquran nekkul loo nga xamante ni bi bu ñu ko taalee nii tey jii, dëgg la, ñaaw na, taal bi ñaaw na. Parce que loolu jéem a jot naq Naqaral jullit ñi rek la.
Naqaral jullit ñi rek la. Ci lu toll 1,5 milliard ci ay jullit ci àddina bi. Loolu dafa doy waar.
Xam nga bu fekkonte ni bi bu ko defee, ñu yóbbu ko, condamné ko. Kon keneen dootu ko def.
Tom dañ ko aar, dañ ko protéger, muy def li muy def.
Loolu yàgg na di, parce que Salman Rushdie la mu fi defoon.
Waaw, doy waar kooku.
Ñeneen ñi fi caricature woon yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam, dëgg la de.
Dañ leen aaroon. C'est-à-dire képp ku nga xamante ni kii mën nga def jullit lu ko naqari, wala nga def ci diine ji lu leen naqari, yow suñu xarit ngay doon. Loolu moo xew ci àdduna bi. Parce que diine l'islam dafa ñëw pour niteel nit ñi. Dafa ñëw pour bëgg nit ñi tegu ci yoon. Dafa ñëw penc bi.
jàmm am ci àddina bi,
Ah, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mission mooy yuxriju naas, yuxrijul ibad min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad.
déggoo am. Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Loolu mu nga xamante ni bii moom la, moom mooy mission.
Loolu mooy lañ ci olof li nga wax noonu. Dafa am solo.
Mooy dafa bëgg nit ñi, kenn dootul nekk jaamu kenn, kenn dootul nekk jaamu lenn lu dul borom jaam ñi.
Subhaanahu wa taala, allahu akbar.
Léegi nag koo yàq affaire am, koo yàq affaire am, maanaam yonent bi dafa fekk nit ñi nelaw, mu ne leen pëkk pëkk Ba ñëpp yeewu.
alayhi salaatu wasalaam.
Ñi nga xam ne bëgguñu woon ku yeewu, lépp lu nga xamante ñi mu yeewoon dañ leen bëgg a nelawal. Benn ñu jox leen doom yu ñu naan ba nelaw, wala li ñuy nekk ñu yàq ko ba nelaw.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag loolu moo indi problème bi, moo tax ngay gis kenn ku nekk ak la muy def. Ñii di rey, ñii di taal, ñii di taal téere bi. Mais téere boo xamante ni bii assurance am Yàllaa ko garanti.
Bal huwa quran majid fi lawhin mahfuz, loolu Quran wax.
Assurance am Yàllaa ko garanti.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Garanti gi ko Yàlla garanti. Boo toogee nii. Boo démb xale bi, benn xale dafa ma yónnee benn vidéo, benn xale bu toog di papaam toog nii, xale bi toog nii, papaam di jàng Suuratu Rahman, di def exprès, di def ay faute. Xale bi di ko corriger. Bu xale bi juumee, bu papa ji juumee tey njuumte, xale bi ne ko déedéet, du noonu, nii la.
Test la.
Maanaam loolu mooy wane ni Yàlla moo ko garanti.
Wallaay ndeysaan.
Papaam mooy juum ci téere bi, xale bi naan ko déedéet.
Araf boo ci yàqkaay ne rek taxawal.
Ok, donc loolu mooy wane ni garanti bi yoo am, taal ko nii du tax mu jeex.
Déedéet.
Booba boo bi ñu commencé di saboter alquran ak léegi, depuis temps wu Salman Rushdie ak léegi, ñaata nit ñoo fi mokkal alquran?
Waaw, lim bu dul jeex la, lim bu dul jeex, Yàlla xam na ko.
Shay thani, tey jii nii bu ñu laa lakkoon mushaf yi ci alquran yépp Yëpp ñu àdduna ñu lakk leen, balaa muy am 30 minutes ñu jëmmalaat ko.
ci àddina bi yëpp. Dañ koy bindaat de, waaw wallaay, surtout fii Sénégal nag, loolu ko te Yàlla may leen ci wax dëgg Yàlla.
Balaa muy am 30 minutes. Parce que dañoo dund expérience boobu. Dañoo dem màggalu Tuubaa, dama jàppatul ci at yi ñu génn.
Yàggul dara.
Diggante ci suba gi. Ci suba gi ñu dajale fa ay xale. Ñu bind téere. Ñu bind kaamil bi. Ci Diggante bu gàtt gàtt.
Waaw, diggante bu gàtt gàtt.
Loolu mooy wane ni sunu borom mi ngi ko garder. Du yàqu. Kooku nag la mu def lu ñaaw la. Te kenn waru ko cee roy. Kenn waru ko encourager. Mais dañ ko yebal.
Wallaay, waaw, dëgg la, piège la. Parce que boo xoolee fi mu ko defee, lieu bi dafa dàkk moom ambassade bu Turc. Xam nga Turc ñoom ni ñu xatare, surtout Erdogan, fa la ko defee pour naqaral ko.
Mais du loolu. Sa yatihi wabaaluhu.
Waaw, dina gis.
Waaw, sa yatihi wabaaluhu.
Incha Allah, incha Allah, macha Allah, jazakallahu xayran. Ndax dama gis ne rek président ma tam naqar na ko, def na tweet na ci vraiment, kon ma ñaaw ne loolu dañ ko war a xeex parce que loolu bañ jullit ñi la. Loolu tam Acte bu dañ ko sele vraiment.
Amul. C'est-à-dire dafa am ku nga xam ni dëgg la mu tiwite baax na. Mais comme moom Yàlla yi dina ko yóbbu ci manaabir yi nga xam ne dañ fay waxee.
Waaw, surtout.
Ci manaabir yi nga xam ne dañ fay waxee. Bis bu amee occasion yu mel noonu mu wane ni arrêté leen, yéen a ngi attaqué jullit ñi, li Erdogan di def. Moom da ko war di def. Parce que moom Erdogan du gënu koo doon ki mu doon.
Déedéet, waru gën a nekk jullit, waru gën a nekk jullit, dëgg la, dëgg la de.
Manaabir yi nga xam ne daf fay taxaw, mu défendre fa diineem.
Macha Allah. Bañ a def na defoon ca Charlie Hebdo.
Loolu rek moo gën a mu défendre diineem fële da doon xëy na doon defar affaire de droit de l'homme.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Mais li tax nga am, li tax l'homme bi nekk l'homme ba mu mën a am droit, loolu la ñu war a défendre.
Wallaay ndeysaan.
Maa la yatimmul waajibu illa bihi
fa huwa waajib, usul la wax. Wallaay ma jazakallahu xayran ustaas, macha Allah, yal na Yàlla fay la yiw. Xam naa beneen tomb bi ci tegaat mooy itam suñu kilifa di Sëriñ Mahi Niass moom, macha Allah, xaadimul um xutma ni xaadimul xadara ni ñu koy waxee. Daje na ak président Macky Sall tam daal koy gaaral ay liggéey yu am solo war def la ci Medina Baye, jëm ci wàllu marché bu bees ak ay école boo xam ne nu mu tuddati, école bu mag, jamia université boo xam ne ñu tuddee Al Azhar, ak itam hôpital bu day nekk niveau 4, ak itam barab boo xam ne dañu fay gàmmoo. Loolu tam noo ko gisee yow en tant que ku yëngu ci wàllu diine?
Waaw, xam naa ni yooyu moom yu jaadu la. Parce que loolu mooy defar réew mi. Réew dafa war a am ay infrastructure. Waaye boo tabaxee, Marché, tabax daara, tabax juma, tabax place publique, da nga war a tabax ka fay ne. Da nga war a tabax ka fay ne. Mooy nit ñi ñu fexe ba nit ñi amuk dal, parce que ak dal mooy jàngi, ak dal mooy gàmm, ak dal mooy dugg marché, ak dal mooy dem Léegi lii nu dëkk mel nii ci sunu kanam nii, nga xamante ni bii képp ku am basira, sa fite ngi ci sa digg bopp.
Mooy dem hôpital. Dëgg la.
Koo xamante ni ki Yàlla may na la tuuti kurus, yaa ngi ñaan pour Yàlla sotti ndox Sedd.
Réew mu dal. Réew mu dal.
Loolu xam naa ni loolu su ma doon buur bo buur a nga ca.
Waaw, dëgg la, waaw.
Jombul le ba mu yeggee toog, ñu waxtaane infrastructure yi, waxtaane nañu stabilité.
Lu mën a nekk la.
Parce que li tax ma njort ko, li tax ma njort ko ne loolu sax am na, mooy dem gàmmu demoon ca Soudan.
Soudan. Soudan. Waaw, di jubale ay nit.
Def fa liggéey bu rëy ba mu fa def.
C'est important.
Te foofu xëy na ay taalibey baayam ak taalibey maamam ñoo fa nekk, waaye fii ay doomam ak i sëtam ak alalam ak njabootam Ak li mu bëgg ak fi mu bëgg, foofoo fi ne.
ñoo fi nekk.
Parce que man damay jàpp ni bépp xalifa yegg nga fi yonent bi yeggoon bu ñu ko génnee Màkka, mu taxaw ca kaw dëggalu gëléem bi séentu dëkk bi ne ko maa la bëgg.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg naa, bëgg naa lool.
Waaw.
Loolu mooy patriotisme lañu, loolu lay jàngale.
Donc moo tax ma njort ni ñoom foofu lañ toll. Kon njort naa ni kilifa moom du wax ak kilifa, jox ko ay awaamir wala mooy jox ko ay isna ba noppi génne di wax ne wax naa ko nangam ak nangam. Mais njort naa ni wax nañu, waxtaane nañu fii réew mi jëm li nga xamante ni bi Bépp ko am basira xam nga ni fi mu jëm, bu ñu Yàlla walluwul, la waa ji waxoon na in lam yatina nooxan bi fulkin.
Waaw, waxtaane Foog naa ko lool. Foog naa ko lool. Wallaay ndeysaan, jazakallahu xayran ustaas, Yàlla na Yàlla fay la. Xam naa fi ñu daan rek mooy tom suñu tungal suñu mbokk moom Ousmane Sonko, moom tam Yàlla na Yàlla sàmm ko. Dégg nga discours bi ñu defee ci Kër Massar, wax dëgg Yàlla discours bi ndax xawoon na dëgër tuuti, wax ne moom man Macky Sall dana ko faat wala mu faat Macky Sall bu fekkee arrêté li mu nekk nii. Yow tam en tant que ku yëngu ci diine, bëgg jàmm, loo ciy conseillé ñaari côté yëpp na laa wax?
Waaw.
Parti pouvoir ak parti d'opposition.
Xam nga oustaz, wolof dafay wax ne ci baal mu ci baat bi de, bay na xaw say ne laa koy def, ku ñuy jiiñ dëmm doo seccoo yeeli liir.
Waaw, olof wax na ko.
Dafa am yenn discours yu nga xam ni yu radical, yu nga xam ni wax ko ci réew dafa am fu muy gën a yóbbu nit. Wante tamit boo yóbboo nit ba mu sës, bul xool lu mu dul wax.
Da lay engagé, dëgg la. Waaw, muus moom boo ko toppee ba ci miir bi day wëlbati daal sa kaw nag.
Léegi lan moo war a am? Discours yi dañ ko war a jekkal.
Apaisé, waaw, c'est important.
Di jekkal. Nit dana mën a wax lépp lu mu bëgg a wax te du yàq. Te du yàq.
Dëgg la.
Du woote, parce que deret dafa fort.
Waaw, c'est important.
Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñu waxoon ne ñu ñetti yii dafa fort: deret bi, der bi dërëm bi.
ak Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yooyu moom la ñu mujj a dénk ci bokk na ci yim ñu mujj a dénk.
Wallaay, xajatul widaa, wallaay ndeysaan.
Ñu war ko sàmm. Kon képp kuy woote lu koy luy yàq loolu, parce que li ñuy woote bu daje bu amee, kii ne maa ngi lay nekk, kii ne maa ngi dikk. Daje mooy am. Tey ci suba dama woo Ndiaga Seck, ma ne ko: Oustaz Ndiaga, maa ngi kontaan sa émission ajjuma bi passé.
Ah, bi jàll na le.
Waaw.
Lu mu ci wax?
Da doon wax mu ne bu kenn taal réew mi, di ko wax ak benn xaal bu nga xamante ni bi dootul làmmiñam mooy wax, mais Yëg-yëgam mooy wax.
Ndeysaan, xol baay wax.
Te loolu moo war a nekk appel.
Waaw, ñëpp la ñu war a wax, wax dëgg Yàlla nag.
Donc kon bu kii ne maa ngi lay nekk, di nga xam mën nga fi fekk. Kii ne dinaa ñëw. Ño bu amul benn tampon bu dox ci diggante bi, musiba day am.
Mais nag yow en tant que ku yëngu ci diine, yàgg ci réew mi tam, xam Sénégal, loo jàppante ne bu ko président defante rek yëf ni jàmm am daal, ñëpp noppalu?
Du président moo koy def.
Ku koy def?
Parce que dafa am une troisième personne. Ñaar bu ñu béjoo dafa am une troisième personne. Maanaam yow suñu jàppalantee, suñu jàppantee, day am kenn kuy ñëw xëcc ñu réduire distance bi. Dafa war a am ñu sol dàllu jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Di dox jàmm, duñ ci wut dara lu dul jàmm.
Médiation, wallaay ndeysaan, médiation am, dëgg la.
Xam nga, sunu boroom dafa bëgg kuy dox jàmm.
Man aaj maa ngi ciy lancé appel nag suñu mbokk yi waa cadre inter, ñoom tam nañ ci dox loolu li nga wax nii.
Ñu ngi ciy dox.
Waaw, ci lu gën a kii daal, incha Allah.
Wallaay Ñëpp ngi ciy dox. Xam nga sunu boroom dafa wax ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu.
La bi'sa maa kaanu yaf'aluun, dëgg la.
Dafa am ñu nga xamante ne bi dañu war a dox ci diggante bi. Wax kii bàyyil. Wax kii soppil.
Loolu mooy réduire distance bi. Ba jataay am. Wala ba ñu apaiser, sotti ndox bu sedd. Mais bu fekkee man damay soññ ñu féeteeg man ñu xamb xamba. Kële di soññ ñu féeteeg moom di xamba. Kon amul kenn kuy sotti ndox, seytaane day gën di yokk rek.
D'accord. En tout cas oustaz, li ma gis nii moom, réew moom li ma gis nii fekkee dëkkul ci kàmb la jëm, te kàmb baaxul ci kenn.
Loolu nag mooy musiba bi. Moo tax ñi war a wax. Ñi war a wax xëy na ñi ngi wax. Waaye dañu war a fexe ba prôné jàmm.
Waaw si.
Niyatul xayri. Xawlul xayri. Fi'lul xayri.
Wax aw yiw, def ko, jëf ko, macha ak yéene ko, macha Allah. Loolu mooy may jàmm nag. Dëgg Yàlla mooy may jàmm. Jazakallah xayran, lu mu doon ñàkk. Xam naa nag foofu la ñuy nag daal wal bi ko incha Allah jëm nag ci laaj fi ñëw ci jukki ci mbokk yi incha Allah. Xam naa fi ñu tàmbale mooy suñu mbokk ma di Babacar Diakhoumpa, Yàlla na Yàlla sàmm ko, mi ngi nuyoo jot lu nuyoo waa Tëngéej yëpp.
Macha Allah.
Moom dafay laaj ni ñan mooy asxaabul janna. Doo naa commencé mais dafa xawoon a xat, nga gën koo toj ñu door dugg yéen laaj incha Allah.
Waaw, xam nga sunu boroom subhaanahu wa taala dafa am ñu mu tudde asxaabul janna. Loo xam ne humul faizun.
D'accord.
Mooy ñi nga xam ne critères yi mu teg yëpp. Critères yi mu teg yëpp remplir nañ ko. Te mooy almuttaquun.
Ñu ragal Yàlla.
Ñooñu mooy asxaabul janna. Bu ko defee, ay critères la yu bari nag. Jaamu Yàlla. Joxe sa alal.
Gëm Yàlla.
Jàmm. Gëm Yàlla. Yooyu yëpp boo ko boolee, ci la ñuy wax ne mën nañ laa séentu ci asxaabul janna incha Allah. Parce que dafa am ci Yàlla lu nga xam ni neexu la atti ci wàllu Yàlla, mooy machiatom ak iradatoom.
Ndeysaan. Coobareem, coobareem.
Cheikh El Hadj Omar al Fouti dafa waxoon mu ne Yàlla li kenn mënul natt ci moom mooy ta'dibul muti alladi lam yaasillah.
Parce que loolu moom dafa logique te Yàlla amul logique, dëgg la. Wala wax na dëgg.
Mu ne Yàlla kenn mënul natt ci moom loolu. Mën na fekk ku ko musul tooñ.
Mu duma la.
Mu duma la.
Wallaay ndeysaan, sañ na ko.
Mais nattukaay yi ñu wax ne yii bu ci nit nekkee ñu jàpp ne aljanna lay jëm.
Waaw.
Te yonent bi def na Attiré na suñu attention.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nee na nit dina ci nekk ba dara desul lu dul tuuti.
Tuuti, wallaay ndeysaan.
Yàlla fel ko.
Mu dérapé.
Nit dana nekk fële ba dara desul lu dul tuuti. Yàlla fel ko.
Orienté ko, wallaay ndeysaan, macha Allah.
Donc moo tax bul dogu. Mais góorgóorlul.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy alxawf bayna nu mu tudd, bayna raja wal xawf.
Bayna raja wal xawf.
Doo am xel mais tam doo tiit.
Doo tiit. Donc kon loolu mooy asxaabul janna. Mooy ñi tegu ci siraatal mustaqim. Asxaabul janna mooy ñi nga xam ne seen ngëm dëgër na. Asxaabul janna mooy ñi nga xamante ni duñu lor seen morom. Asxaabul janna mooy ñi nga xamante ni bi duñu yàq alalu jàmbur. Asxaabul janna mooy ñi éviter jëw. Asxaabul janna mooy ñi éviter rambaaj. Asxaabul janna mooy ñi jàpp ci alquran. Asxaabul janna mooy ñi juyoowul ak njàngale
sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, jazakallahu xayran oustaz, Yàlla na Yàlla fay liw. Oustaz, beneen laaj ñaareel bi mooy mbokk mi dafay laaj mu ni moom soxna su baax ndeysaan te ku la sopp la, ma nga fële ca Europe, du ma wax turam. Dafa ma diis vraiment li ñu tuddee jooy xol la def jëme ko ci jataay bi njàngaleem diine. Nee na moom dafa ànd ak borom këram, ma nga ci fële ci barab yi sori, nekk fa lu yàgg-yàgg, ut këram, ut am benn doom, ne fa doom ci kër gi. Ba mu yàgg mu si benn góor mu bëgg ko soxna, waa ji nax ko ba takk ko, sëy ak moom diggante lu toll 8 at wala 7. Fexe na ba jël këyiti këram ja ca dëkk Europe, mu false ko, def ci tur moom jëkkër ba pare fase ndaw sax. Mu am lu ko naq trop ci xolam, mooy nag fi la ko jooyee ci njàngaleem diine. Loo koy conseillé ak lu ko lislaam digal ci côté boobu mu taxawee ko?
Waaw, li ko yoonu àdduna may, na ko def.
Dem ci yoon.
Lu ko yoonu àdduna may, na ko def. Benn waay dafa ñëw ci yonent bi saa ne ko bu fekkoon nit dafa ñëw bëgg a jël sama alal, mu ne ko nga lànk.
Waaw.
Nga lànk.
Mooy ful la, dëgg la.
Mu ne ko su fekkee daf maa jaay doole, mu ne nga bañ. Mu ne su ma jogteeg moom, su fekkee daf maa faat, mu ne ko nga dem aljanna.
Résistance la, mooy résistance dëgg nag.
Mu ne ko bu fekkente ni bi maa ko faat, mu ne ko mu dem safara, nga dem aljanna.
Wallaay ndeysaan.
Donc li ko yoonu àdduna may, na ko def.
Lépp na ko jël, dëgg la.
Na ko may, na ko def. Léegi nag mu des jëf ji waa ji jëf. Waa ji xaayin la.
Warkat.
Selon bu fekkee dañoo sukkandiku Ci li mu wax.
ci li mu wax. Dëgg la.
Warkat la.
C'est important li nga wax noonu, macha Allah.
Ndax xuloo moom ñaare ki nga jot mu at mu wax ci boppam, te keneen ki waxagul, da ngay jàppal ka ci des ngànt.
Ngant, macha Allah, loolu mooy lislaam, dëgg la.
Dëgg la.
Léegi nag, bu fekkee ni mu wax nii noonu la demee, ñu sëy, moom mu liggéey am këram, jël ko, jël doomam, jël ko jébbal ko boppam, ñu àndandoo di sëy. Ci kàttanu Yàlla ba def 8 at, mu falsifié kayit yi. Waa ji workat la.
Ba pare fase ndaw sax.
Workat la. Xam nga fase mën na am, dañoo mënoon ànd te mënatuñoo ànd. Loolu mën na nekk beneen qadiya. Mais qadiya nax wuruj wor kër ga, soppi ko ci boppam.
waa ji Turam.
Loolu wor la.
War la wallaay.
Léegi nag li ko yoon may ci àdduna, naka def. Mu des nag bu nga xamante ni bi ëllëg yowmal qiyaam la des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaari baat.
Alayhi wa sallam. Mooy?
Dafa wax Muaz ne ko kaay mu yónnee la Yaman. Soo demee nga defal ma nangam, defal ma nangam, defal ma nangam.
Radiyallahu anhu Muaz.
Waaye soo demee, na nga moytu tooñ. Parce que koo tooñ su sukkee ci kanam muy Yàlla, amul barrière, Yàlla da koy déglu directement. Ittaqi daawat al mazlum fa inna laysa baynahu wa bayna Allahi Xijaab.
xijaab. Xijaab lay ndeysaan, amul kiiraay de, directement day jàll moom.
Directement day jàll. Boobu nekk benn. Deuxième bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne nit na moytu di tooñ àqu nit. Keroog ci la yëkkati soccoom, mu ne ku jëlal nit lu toll nu comme soccu bii.
Ca allahu akbar, lay ndeysaan.
Wax ci yem ca wax. Donc kon boo mën nga def say tapale. Mën nga def say tapale ba jëlee fi jàmbur fii.
Ci àddina mën nga cee génn.
Foofu la imam Mutawalla Sharawi waxoon moo fay ñëw.
Mooy?
Nee na amul kenn kuy dugg aljanna yóbbaale bagaasu jàmbur.
Déedéet, kon Yàlla du maandu, te Yàlla dafa maandu, mënta nekk, c'est impossible.
Nee na amul kuy dugg safara yóbbaale bagaasu jàmbur.
impossible.
Kuy dem àjjana say bagaas yi bopp képp nga yóbbu. Kuy dem safara say bagaas yi bopp kese nga yóbbu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Gis nga sunu boroom. Gis nga te yooyu dafa bari de.
Mais xaaj kon nag ñu tëdd ci suufu jàmbur ci dëkk bi nag fii du xaaj dëgg jeex. Jaay kër, jaay ko ñu 10 nit, ñu dem ci yoon di dem ak ba seen alal sànku.
Mënoo loolu. Xam nga man mii di waxante yow, victime laa ci.
Xoolal loolu.
Victime laa ci te bari naa ci ay morom.
Waaw, dëgg la de.
Mais gor du def luñ ko def mu jàmbat.
Mu jàmbat, dëgg la.
Léeg-léeg da ngay bàyyi. Alaa yadunnu ulaika annahum mabuuthuun
li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Wallaay ndeysaan, boobu bis jar na bàyyi xel de.
Ok.
Ñëpp ñu taxaw ci kanam seen borom. Mu àtte A ba Z, xool jëf détail ab détail yëpp, bañ a bàyyi dara. Ah, loolu jar naa sóor de.
Léegi nag kooku nga xam ne te loolu dafa bëri de, da ngay gis ku jël suufu jàmbur.
Wallaay, du xaaj du jeex.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul suuf sax, waxul kër. Mais qiida shibrin la wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Un centimètre, un centimètre, un centimètre, toolu dafa ndaw.
Qiida shibrin la wax. Donc moo tax mën nga ko def nag, am ko la ci jàppale. Attekat bi jàppale la, wala procureur bi jàppale la, wala sa avocat jàppale la, wala borom xel mu rafet jàppale la.
Am relation rek, xam nga Sénégal ba am relation moom amee teg tak réew mi mën nga cee génn, mais fële nag moom du loolu.
Ça dama lay nettali benn qadiya. Dafa am benn waay. Ñu jël ko seede, mu seede contre benn waay, te li mu seede dañ ko neexal mu seede contraire contre waa ji. Te dañ ko jënd mu seede loolu. Bi waa ji demee ba nga xam ne yëg na ni kii moo seede contre moom pour ñu nangu alalam. Tawaddaa wuduan jadidan wa salla rakaatayn.
Mu beesal njàppam, jul ñaar rakka, def lan?
Dékk loxoom Yàlla. Ne ko: Yàlla, kii li mu seede contre man te xam nga ni du dëgg. Maa ngi ñaan balaa muy dee Yàlla na ngay felet ciram par benn. Yonent bi dafa waxoon ne laysa baynoo bayna lay
Hijaab, wallaay ndeysaan, dara du ko kal, day jàll directement, day dem.
Waa ji jékki-jékki rek feebar dab ko, mu dem hôpital, muy wàññi cëram par benn benn.
Ñaan gaa ñëw.
Mu woo docteur bi, chirurgien bi woo ko ne ko dama bëgg jëlal numéro bi nga wool ma diw.
Wallaay ndeysaan.
Mu woo docteur bi, woo waa ji, waa ji ñaan ñaan gi. Ne ko diw moo la soxla. Mu ne ko mukk, man ak moom pencu Yàlla rek.
Chot, daa mer boobu tam te parce que nit la, nit day mer, dëgg la.
Mukk, man ak moom pencum Yàlla rek. Moo tax nañu moytu.
Aqi doomu aadama yi. C'est important, c'est important li nga wax ni Yàlla xam na ko.
Nañu moytu. Te loolu mi ngi bëri.
Lool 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 lool.
Seetal ki la wóolu. Ngeen ànd ci sëy.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax Yàlla li muy wax la wala tansawul fadla baynakum.
Dëgg la de, bul fàtte démb, kuy fàtte démb doo gor, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Yàlla ko wax.
Macha Allah.
Nañ ko moytu. Nañu moytu tooñante yi, surtout yu mel noonu.
C'est important.
Ki nga sëyal 8 atu Yàlla, mu fat la ci biir këram, ngeen bokk di jóg ci daanu, nga xëy suba teel def lu mel noonu.
War gu war la de. Te inna Allah laa yuhibbul Ma ngoog, laa boobu laa bëgg wax sax man.
Laa yahdi kaydal xaa'iniin. Yusuf.
Laa yahdi kaydal xaa'iniin, wallaay ndeysaan.
Yusuf loolu la waxoon. Bi ko ndaw si waxee ne ko kaay ñu seq ko, mu ne ko waay kii.
Wallaay ndeysaan.
Kii defal na ma teraanga.
Mooy moo sérieux, Yusuf a sérieux, xoolal loolu rek.
Defal na ma teraanga.
Allahu akbar. Allah jazakallah xeer oustaz, yal na Yàlla fay la. Te nag dimbali mbokk moom ba mu génn ci situation moom suñ jigéen boobu, incha Allah taala. Oustaz, laaj ñaareel bi mooy mbokk mi moom daf laaj mu ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doom yi ñan ñoo ci judd ci ginnaaw ba mu nekk yonent, ndax mas na koo xam?
Waaw, foog naa ne Sayyidatuna Fatima ca la bokk.
Fatima.
Ak Seydina Ibrahim.
Waaw, Ibrahima moom ci la bokk moom, loolu leer na.
Waaw, foog naa Sayyidatuna Fatima. Defe naa gannaaw Ginnaaw Ginnaaw nubuwa gi la ñëw ci li ma njort.
Nubuwa gi. bi ko Yàlla yónnee.
Waaye donte nag lépp yonent bi ci wàllu siira.
Waaw, xaw naa am tuuti ay
mag ñi dañu wax ne dafa am ay xilaaf. Lu ci dul Muhammad mooy turam. Madina lañ ko suul. Makka la ganee àdduna. Lu ci Abdoulaye ko jur, Aminatoo ko jur. Yu ci dul yooyu mën nañ ca werante.
Werante, waaw. Ñaar xam naa wér na moom, ñaar moom xam naa ne wér na. Mooy Abdullahi ak Ibrahima wér na moom, ñu ngi juddu ginnaaw nubuwa.
Abdoulaye Ibrahima wér na.
Loolu moom leer na. Ak Ibrahima, waaw, loolu moom leer na. Ñee nag maa ngi ci am tut, mais ñoom mën naa ko garanti, incha Allah.
Alhamdulilah kon nag.
Jazakallah xeyran oustaz. Beneen laaj ñaareel bi mooy ba tey mbokk mi moom nee na yonent Yàlla Isa alayhi salaam, yaayam bii di Mariama, kan mooy papaam ak yaayam? Mariam ci boppam, kan mooy yaayam ak papaam la laaj moom.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci tur yi leen Alxuraan jox day, papaam Imran lañ koy wooye.
Imran moo tax ñu naan kon Ali Imran, macha Allah.
Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha.
Wallaay ndeysaan.
Yaayam tamit am na ñu wax ne Xanna la tudde.
Xanna, d'accord.
Waaye nag ba tey.
Waaw, li nga waxoon mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Waaw, ndax am nañu ko wax ci borom xam-xam yi.
Waaw.
Macha Allah.
Mais li am solo ci dundu Sayyidatuna Maryam, ñu jàng ko ci, war ko ci jàng, mooy jigéen ju ndaw ju nga xam ne foyewul boppam, am diine, bëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan, nangoo jaamu Yàlla.
am Dignité ba nanguwul ko ko fowee. Alal jaralu ko dara. Yàlla jaral ko lépp. Loolu moo jar a jàng ci.
Ci moom vraiment ay vérité, ay qualité yu am solo la yoo xam ne war nañ koo jàng, wax dëgg Yàlla nag, c'est important.
Yàlla tagg bi ko Yàlla Yàlla na nga tudd Siddiqa.
Dëgg la de, dëgg la. Wallaay ndeysaan, ku dëggu dëggoo dëggu nag.
Ci lépp nag, sincère ci lépp.
Wallaay ndeysaan.
Wa moo Siddiqa.
Chet, loolu moom vraiment loolu moom.
Qualité la.
Waaw, loolu dëgg la, macha Allah, jazakallah xeyran.
Loolu moo ci jar a jàng. Mais ki ko jur am na solo naam.
Da dëgg la.
Am na solo naam ci ku koy kuy gëstu. Wante la mu doon dundee ci wàllu ibaadaat, wàllu aqida, wàllu topp boromam, wàllu axlaaqiyaat yi, loolu moom am na solo.
Li ëpp solo. Macha Allah, jazakallah xeyran. Xam naa laaj bi fi mujj fii ci yi ma am fii mooy kii ba tey dafay laaj mu ni yan soxna ñoo gën ci àddina bi. Li xam ne li bëgg laaj mooy yan jigéen ñoo gën ci àddina bi.
Waaw, tudd nañ ci day Sayyidatuna Khadija.
Radiyallahu anha.
Tudd nañ ci Sayyidatuna Mariama.
Mariama, d'accord.
Tudd nañ ci Sayyidatuna Aïcha.
Radiyallahu anha.
Tudd nañ ci Sayyidatuna Fatima.
Fatima.
Tudd nañ ci Asiya.
Donc kon juróom la.
Tudd nañ ci ñooñu.
Moom ñeent la wax, macha Allah.
Ñooñu tudd nañ leen ci.
Léegi juróom ñooñu, loo résumé seen dund ñoom tam pour jigéen ñi dig ñoom man mën a copier ci ñoom, parce que ñoom da mel ni exemplaire lañ.
Moom day kenn ku ci nekk mat na waxtu, wala mat na bés.
Bés.
Wala mat na weer.
Dëgg la.
Xam nga Sayyidatuna Aïcha.
Waaw, radiyallahu anha.
Nekk xale bu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga bi yonent bi di génn àdduna boobu amul 20 ans.
Boobu mi ngi am 18 ans jëm 19 ans.
Amul 20 ans.
Déedéet, amu ko.
Li ñuy dégg yépp fi mu nekkee nii, dafa am benn bis ñu nekk ca daara jàng, benn xale bu jigéen, ma ne ko waaw, Sayyidatuna Aïcha bi mu nekkee ci yonent bi, soo ko doon jox at ay at, ñaata nga koy jox? Mu ne ma ay 60 ans.
Da ngay dégg loolu rek.
Ma ne ko bi yonent bi génn àdduna alayhi salaatu wasalaam, boobu amagul 20 ans.
Moins de 20 ans.
Ma ne ko li mu toj yëpp toj na ko te amul 20 ans. Mu ne ma nga ni.
Ci xam-xam beeg.
Maam Seydi Hadji Malick nee na 2210 hadis la mokkal.
Am fulla geeg. Kooku génie la loolu moom, kooku moom.
2210 hadis.
Génie dëgg la moom. Kooku xel mi ko Yàlla jox rëy na.
Sayyidatuna Aïcha mokkal na ko. Xanaa bu fekkente ne bi dañuy wax ci te boroom xam-xam yi nee na ñu fiq.
Waaw.
Fiq.
Faqih la woon.
Kenn dàqu ko.
Wallaay ndeysaan.
Tibb tibb.
Wallaay ndeysaan, mooy faj médecine.
Kenn dàqu ko woon.
Kon loolu.
Ah, loolu am na solo. Xam-xam ngay jàng kon, xam-xam pur ngay jàng, pur et dur.
Jël ci wàllu ibaadaat ak wàllu fonk sa jëkkër, jëkkër ju naqari deret.
ci Seydina
Sayyidatuna Fatima, jëkkëram dafa naqari woon deret. Seydina Ali.
Ali radiyallahu anhu, walay ndeysaan.
Naqari deret, Sayyidatuna Fatima di ko gérer. Ba pare Serigne Cheikh laa dégg mu ne naqari deret boole ci amul dépense.
Ah, kooku neex te nekkal mel ni man rek. Chet te taa ngi jër te yore dépense.
Nga gérer ko ba jur ci Assane ak Ousseynou ña ca topp. Te fayoo ñaanoo baat.
Wallaay loolu muñ dëgg la, kooku muñ koy jàng, muñ, muñ, muñ.
Keroog bi ñu koy jébbal boroom këram, Seydina Ali.
Aliyun radiyallahu anhu.
Bi ñu koy jébbal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon dajale ñax yi di ko sol ci saako bi pour ñoom fu ñu tëdd.
Chet ko moom extrême la ci ñàkk moom.
Mu muñ ko, mu muñ ko ba tey. Mais Wane na ko keroog bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee ne ko bés boo duggoon aljanna, lan ngay jëkk a commandé?
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Mu ni?
Mu ne ko dama mës a dégg nga ne yonent Yàlla Daawuda ku neex baat la.
Waaw, wallaay barab Misimaria.
Waaw, mu ne dama dégg nga ne ku neex baat la. Su ma duggee àjjana moom lay woolu mu ñëw mu defar ma concertu alquran ma dégg ko ci baatam bu neex boobu.
Ay kii baax waay. Xoolal lii rek.
Te boobu amul lu mu ndekkee.
Allahu akbar. Ah, kooku jikko tam vraiment, waaw, kooku ñi gën jigéen ci la bokk ak kanaat.
Sayyidatuna Xadija. Moom jigéen ñëpp mën nañ ko tari. Jigéen ñëpp mën nañ ko tari.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mooy assister sa borom kër ci période yu critique.
Yu difficile, wallaay ndeysaan. Dëgg la de.
Jigéen ñi dañu tàmm di wax foo nekkoon.
Aawo yi déglu leen, aawo yi yéen a ko moom lii. Ah waaw, loolu moom aawo yi ko moom, ndax moom aawo la woon nag. Ah.
Jigéen ñi dañu tàmm di wax seen borom kër foo newoon fanaan fa.
Waaw, dañ koy buñ meree de, dëgg la.
Moom jëkkëram génne ñëw indi trouble. Xayraan.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, xaw a jaxasoo.
Ñëw mu jël ko fat ko. Wuti ku ko édifié.
Ni ko danga ci génn, wallaay loolu da nga ci génn, wallaay ndeysaan, dalal xelam.
Ne ko li ma xam ci yow mënul ànd ak ngay am problème ci sa dund.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ca. Alalam fekkewu ko.
Wallaay ndeysaan.
Jotam fekkewu ko.
Ak cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Léppam fekkewu ko.
Wallaay ndeysaan. Nekkoon nag une grande dame jamono boobu, ñëpp soxla, ñëpp di ko wër, mu ne moom yonent bi lay wër, borom jikko.
Loolu. Te loolu, xam nga fii dañuy wax dërëm ak dërëm ay ànd.
Waaw, loolu la ñuy wax fii de. Waaw. Wérut, wérut.
Waaw, donc kon kooku loolu mën nañ ko jël ci moom. Nekk ak nit mu toll ci situation, nga taxawu ko ba mu génn ci situation ba.
Ak it nag gis góor gu baax gu la doy borom kër, nga fexe bañ may la ko. Loolu tam da nga koy jàng ci Xadija.
Mu tax ma la Xadija léppam, léppam, léppam mënees na koo jàng.
Macha Allah, macha Allah. Mu des kanaan nag.
Bu fekkee mu des Sayyidatuna Asiyatu.
Ah, Asiyatu, waaw. Soxna Firawna sa.
Waaw.
Kooku luy mbiram moom?
Firawna, ku ne xam na li mu disposé woon ci alal.
Waaw, waaw.
Pouvoir, nekk première dame.
Waaw.
Buy Sañse, or yeeg, gaa yi topp ci ginnaawam di ko upp ci mbedd meeg yu kenn xamul yooyu.
orgueil, bëgg, waaw, rëy. Nekk buur rek, waaw, jiite réew, nga xam ne yow, waaw. Di buur di bummi rek, nekk
buur. Ba mu gisee dëgg, ba mu gisee dëgg, Moussa indi dëgg. Dafa rangé wu ci ginnaaw Moussa.
Moom Firawna de.
Moom Asiyatu.
Ah, d'accord, d'accord, waaw, soxna sa ndeysaan, waaw, waaw. D'accord.
Première dame bu gis dëgg, bàyyi, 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 bàyyi buur bi, ñëw rangé wu ci ginnaaw dëgg.
Loolu qualité la. Loolu
qualité. Mu ne ko dama lay tëj, torturer la. Tëj ko di ko torturer, mu ne rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Yàlla, ci palais laa jóge de. Ñu indi ma ci dënd bi di ma torturer. Damaa bëgg bu ma génnee fii yow nga dugal ma ci palais.
Lay ndeysaan.
Parce que yaa ma jaral ma gedd palais bale, kon dugal ma ci beneen palais. Sunu borom di cité nangoom googu nga xamante ni bii or yi jaralu ko dëgg gi.
Lay ndeysaan.
Pouvoir bi, fanfare yi, lampe yi, garde yi, dara jaralu ko dëgg gi. Mu dem topp ca dëgg ga.
Xam moom luxe moom du ko jaral moom muy sàggane dëgg. Loolu tam qualité la.
Te dëgg gi mooy nangul Yàlla, nangul waayu Yàlla.
Lu am solo la. Jërëjëf.
Donc yooyu ay qualité la yow ñu tudd yu ndaw rek, yu nga xamante ne mënees na cee jàppee ne ñooñu, lu tax ñu leen di tudde afdalu nisaa'il aalam.
Waaw, waaw, waaw.
Kenn koo ci jël.
Les meilleures femmes du monde.
Waaw.
Loolu tam ñëpp mënuñu ko am de. Loolu ñëpp mënuñu ko am, macha Allah, macha Allah.
Te ba léegi, ba léegi nit ñaa ngi tudd Khadija.
Waaw, ñu ngi koy tudd de.
Ba léegi nit ñaa ngi tudd Fatima. Ba léegi nit ñaa ngi tudd Aïcha.
Aïcha.
Ba léegi nit ñaa ngi tudd Asiyatu.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa mu nuyu ci waa Daara Aïcha Gële, Adja Binta Thiaw, macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm ko, di ma tontu ko baax, koo xam ne roy na Sayyidatina Aïcha, macha Allah. Yàlla na Yàlla barke daara ji.
Man de li ma neex ci moom, dafa boolewul dara ak bruit.
Waaw, nit ku dal la.
Di def résultat, macha Allah, allahumma la adur.
Noonu la gëmee Yàlla, bëgg ko sunna nag. Nga xam ne xamoo ko ci ku am solo nga Yàlla xam.
Boolewul dara ak Boolewul dara ak bruit.
Man dama koo dund ko, xam naa ko, macha Allah.
Di def ay résultat, di tabax ay nit. Nit ñi mu leen di tabax ak société bi, muy tabax ay nit.
Ndeysaan, nit ku yiw.
Yal na Yàlla fay ko yiw.
Amiin yaa rabbal Waaw, wallaay ndeysaan.
Te bu Yàlla bari ñu mel ni moom. Yal na Yàlla fay ko yiw te
Amiin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Xam naa ko fàtte mbokk ku bëgg dugg mën a jaar ci tuuti moo ay quelques minutes rek, 88 628 14 14 ngay jaar bu bëgg dugg, wala 88 628 14 15 pour dugg ci daara ji, incha Allah taala. Hadj Mor, xam naa loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj, incha Allah, Oustaz Mor. Léegi bu ko defee tam nag, xam naa rek comme ni nga xamee réew mi dañu waxtaan tuuti, ndax itam wax nga ko léegi, ñi war a ñi mën a ñaan ñi ngi ñaan, ndax nit ñi tiit nañu, wax dëgg Yàlla nag, ku war a tiit war ngaa tiit. Ko defee tam nag, nu ñuy def ba apaisement am, dal am, juboo am ci réew mi tam, te ñun ñoo bokk réew mi, incha Allahu taala. Loolu tam, Oustaz Mor, lu mat a bàyyi xel, incha Allah, te fii réew mi toll. Su ko defee tam ñu xool jël ki ba xam lan la kii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Babacar Diakhoum pana waa Tëngéej.
Hadj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay baax kay, nu ngi waa
Di nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Li ngeen tijjee dafa am solo trop, muy jàmm. Sëñ Touba laajoon nañ ko jàmm ndax am na lu ko gën fii si àdduna, mu ne gisuma lu ko gën ci àdduna, gisuma lu ko gën ci àllaaxira.
Wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg.
Alxuraan ne wa taqu fitna laa tusiibanna zalamu minkum xaassa.
Minkum xaassa.
Yonent Yàlla nee na moytu leen fitna, ndax bu tàkkee du yem ci ña ko taaloon kese.
Day law de.
Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al fitna naa'ima, waxul maata de. Naa'ima ak maata du benn. Benn fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na laxasa laa mal ay xasaha, Yàlla rëbb na ko koy yee. Dafa am juróom yoo xam ne day maye jàmm ci penc mi, juróom. Kenn ku ne dañ la ko war a sàmmal.
Mooy ban ak ban?
Nit ki dañ la war a sàmmal sa bakken.
Waaw.
Bu ñu la sàmmalee sa bakken, ñu sàmmal la sa alal. Ñu sàmmal la, bu ñu la sàmmalee sa alal, ñu sàmmal la sa der.
C'est important.
Bu ñu la sàmmalee sa der, ñu sàmmal la sa axida.
Sa pas-pas, wallaay ndeysaan.
Sa pas-pas. Ak sàmmal la li nga gëm, muy sa diine ak religion bu munti doon. Kenn ku ne juróom yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ la ko war a sàmmal. Sëñ Mbàkke Gaynde Fatma daan wax naan bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fayu.
Sëñ Cheikh Mbacke, waaw.
Ñu ne ko Mbàkke, loolu mooy leen, mu ne kuy tooñ doo am jàmm, kuy tooñ doo am jàmm, kuy fay doo noppalu.
Wallaay wax na dëgg.
Kon nañuy jéggale tey jëlee, te réew mi fi mu jëm nii nañ ci nañu araftu. Fi mu jëm ni kàddu yi ñuy dégg fan yii, nañu araftu, parce que fi li ñuy xeeñ neexul de.
Dëgg la de.
Te réew mi nag jàmm moo ko jig tey, moo ko jig ëllëg. Kenn ku ne li nañ la ko jox te bàyyi par parloo, par parloo baaxul.
Macha Allah.
Nañuy àtte nit ñi ci dëgg te bañ a par parloo. Réew mu tàkk lu ne par parloo moo ko yàq.
Wallaay dëgg la.
Di la jot nuyu waat nga jëm ak soxna Namba Samba mi lay nuyu baax a baax a baax.
Baax de ndokke, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Babacar Diakhoum Tëngéej, macha Allah taala. Oustaz Mor.
Waaw kay.
Wax na tomb yoo xam ne yu am solo la. Moo leen tudd al maqasid al xamsa la wax. Muy yi tax jàmm am ci penc. Da mel nag sa gars yi ñëw te nañ Matar mu met bi sëñ di kii da xaaral jël kii ba xam bu ko dee mën a yëkkat jotaay bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Seydil Karim ak Serigne Mor Thiep, maa ngi leen di siyaare.
Ok, Sëriñ Mor Ndiaye Mbacke Bari, ñu ngi lay fay. Bismillah. Xeer yi dal na de, xeer yi moom tey dal na.
Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Mor Thiep.
Non, naa
Bàyyi seen ndongali, bàyyi jéey Nouakchott.
Ay bàyyi yow, gis naa dégg lool waaye. Cheikh bi dama naa la.
Ah, Cheikh Mamadou Moustapha,
Yàlla xam na ne dama Yàlla xam na maa perte sa numéro, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Ah, man kay li ma jaaxal, man damaa jékki-jékki rek mënatuma la jot, mënatuma jot.
Damaa am nag problème téléphone na xam man tam comme yëfi dong rek. Téléphone ba réer.
Waaw, xam nga
Dafa nekk Mauritanie, meew mi bari rek.
Xam nga man yéen da ngeen di sama soppe.
Wallaay ndeysaan jéy, wallaay.
Surtout Oustaz Mor.
Wallaay.
Oustaz Mor moom, xam nga maa ngi moom sa Énergie FM la.
Ah, loolu yàgg na.
Yàgg na, yàgg na, wallaay dëgg la.
Ba ma koy jaawaleeg sëñ Cheikh. Ah, ba ma ko jotee ci laay soog a xam ne du sëñ Cheikh.
Ah.
Man war naa kontaan de.
Ku ne war naa joxe dara kon Oustaz laa ba sa poos.
Oustaz Mor, pourtant am waaye war naa la vocal ci temps yee ni la Oustaz Mor.
Wallaay dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi la xame woon ci Énergie FM, dama la dégg teg la sëñ Cheikh.
Wax nga dëgg, wallaay, wallaay wax nga dëgg.
Ndax waxtaanu dal wu ànd ak xam-xam bi, ànd ak yar, ànd ak teggin. Caam loolu son ci laa la bëgg woon ba léegi, Yàlla xam na ko.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, man dama am samay ustaas yi bopp, ustaas yëpp laa bëgg, waaye dama am ustaas Mor Thiam, ustaas Taïb Socé, ustaas Aliou Sall.
Taïb Socé, Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ay kilifa rek nga wax nag, wax dëgg Yàlla.
Ustaas sëñ Modou Moustapha nag moom, bëgg naa ko, sama ustaas la, waaye bëgg naa ko tamit ngir turandoo bi sëñ Modou Moustapha.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Macha Allah, nit ku yiw la, ku baax la.
Oustaz Mor, Kontaan naa de.
Yàlla na Yàlla fay la
Incha Allah, wallaay dëgg la.
Maa ngi nuyu nag sëñ Babacar Diakhoumpa moomu, ku baax la.
Waaw, ku fidèle la, macha Allah.
Ndax dama koy dégg lu baax a baax te yu rafet rek lay wax, mais Oustaz Mor, gis nga jàppante bu amee, Dañuy ñëw téye ki yor yar bi ni ko bàyyil dóor bi ba pare soog a nax ki mu doon dóor.
Ah, loolu mooy may jàmm.
Ba pare soog a nax ki mu doon dóor.
Dëgg la.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wallaay wallaay.
Tënk na wax ji, macha Allah, te dem sa gaa ñi rek sëñ ñoom Matar ñu ngi.
Barakallah ca kon nga Hadj Moustapha.
Xam naa ko ne wax ne.
Xam nga wax na dëgg.
Waaw.
Atte. Kii dóor ngay téye loxoom ba noppi doog a laaj lu ngeen di jote ak lu ñeme noonu. Moo tax Yàlla doole ñu sutura. Kon baax na, Hadj Moustapha.
Waaw, nañu mbokk mi baal, incha Allah. Xam naa kon ustaas ñu bokk jox mbokk yi dajee, incha Allah taala, tafsir bi 15 heures. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.